Fi xewoon ci atu 2023 ba président Macky Sall nekkee woon, yooyu yëpp, incha Allahu rabbi, danañu ko waxtaanee ak Saa Wolof. Nuyuwaat la bu baax, amaat mbégte lool janoowaat ak yow. Je pense que mot bi mu utilisé tey baax na, janoo.
Waaw, dañoo jàkkaarloo tey. Janoo wi, janoo mooy.
Ba tey baax, c'est que damay bañ waa TFM yóbbu moo ko moo tax ma bañ wax jàkkaarloo.
Ah, jàkkaarloo dañ ko moom.
Ñoo ko moom kay.
Ah.
Ñoo ko moom de, ñoo ko moom de.
Ñoom jàkkaarloo bi la, ñoom dañoo ne jàkkaarloo bi. Bi la mooy le face à face. Ñu nag dañoo face à face.
Très bien. Alors la ñu koy tàmbalee mooy mbiru Barthélémy Toye Dias, li ko dal boobaak léegi. Ñii ñi ngi wax karma ci mbiru Ndiaga Diouf ba léegi. Naam, mi ngi tàmbalee woon ci nguuru président Abdoulaye Wade, nguuru président Macky Sall, ba tey Sonko, Diomaye, yëf yi jeexee noonu. Ban jàngat nga ciy def?
Bon, man nag li may wax rek mooy xam naa dama koy dem ba foofu naan Ndiaga Diouf ak yooyu, parce que ginnaaw Ndiaga Diouf gis nañ mu falu fi ak yëri noonu. Bu fekkoon da ngay wax karma, xaj na ñeneen ngay wax loolu, yaakaar naa am ndog lu ni mel. Waaye bii daal dama naan ku fecc coloré ren ba déwén mu jig la. Dañ la ko jiiñ te wolof am na lu mu wax. Suñu Adja Faati Géwal, ñu koy jaajëfal bu baax, am na lu mu wax ca mbëggeel, mu ne weñ gu taaweeku la, maanaam rasoor la daal. Mu ne ñaar ñu ko seq, ku njëkk a bàyyi lor nga sa morom. Diggante Ousmane ak Bart, kan moo njëkk a bàyyi? Ak coloré gi, kan moo ko doon gën a fësal ciw làmmiñ?
Très bien.
Ak ku gënoon gën a fësal ciw jëf? Yaakaar naa ki doon fësal ciw làmmiñ di wax ne sama doomu ndey, sama doomu ndey, loolu yóbbu ki mu doon wax sama doomu ndey la, comme jëf la ma ne taxawu ko fu nekk. Am kàddu yu mu yëkkati sax yoo xam ne moom lañ ko bëgg a tegal nii di ca dellu, mu mel ni VAR. VAR boobu nag dama bëgg a dugg ci seen logique. Buñ tegee VAR bi, ñu xool kan la VAR bi jàpp, ku sàmmoon sa kàddu ak ku ko sàmmut ak ku kàddoom dañ. Yaakaar naa Ousmane Sonko daf ne woon Macky Sall daa bëgg a xañ Barthélémy Dias maire bi ak député gi. Maanaam fara ji ak jàmbur gi mu yore. Loolu nag boo ko déggee mooy diggante ndomb ak ndigg di fara muy maire ak xàpp muy député gi, jàmbur bi di assemblée mooy esarp. Bi mu ko waxee, lu mu ca teg mooy duñ ko nangu. Am beneen jotaay bu mu ne Barthélémy Dias mooy nekk seen prochain maire 5 at yi ñu jëm, incha Allah. Loolu bi ñu ko defee, léegi Ousmane duñ ko nangu gi, ndax Ousmane nangu na ko wala nanguwu ko? Yaakaar naa ba mu koy wax boobu Barthélémy Dias mi ngi woon maire mu Sacré-Cœur. Ci li ñu bëggoon a gàllankoor Bart, taf-tafee mbir yi, bële fa ko ba du dem élection municipale yi. Waaye buñ ca tegee mêmes années 2022, li may wax ak yow ñoo nga 2021. 2022 it ñu war a demaat ci élection législative.
Très bien.
Est-ce que Ousmane nangu na ko? Ousmane ànd naag Bart di xeex wala di ko xeexal ba ñu teg ko loxo moom. Yaakaar naa boobu lañ leen njëkk a tege loxo wala ginnaaw bi. Biñ ko tegee loxo, waa Pastef, sympathisants yi, muy ñun ak ñëpp, waa réew mi rek ñi d'accord taxaw si ki mu fañ ko teg, ba ñooñu wax ñu ne dem leen, danañ ko ba. Ñu dem tegub diir, bàyyiwuñ ko, ñay yuuxoo di yuuxoo, ñay taal di taal, ñay toj di toj. Lu mën a am mooy mujj nañ ko goqi. Mu doon pomme de terre bu tàng ci ñoom, ni mu ko yàgg doone ci ñoom. Ousmane di xeex ba mujj gi loolu nekk pression ci justice, parce que nag li ñuy wax aw nekkul woon condamnation définitive. Tolluñ ci woon, ndax booba demaguñu cour d'appel bay doon dem cour di suprême. Kon xeexu politique, le bataille politique, suñu sukkandikoo ci Abdoulaye Wade, nee woon na ça se gagne pas au bar du tribunal, ça se gagne que à la rue.
Très bien.
Kon bataille xeexu mbedd mi nga xam ne ay Ousmane mi avocat Bart di avocat mbedd bi, mi ngi xeex ci mbedd mi. Ña nekk ca biir baro ba baar ba ña ngay xeex, waaye mënuñ ca dara. Mënuñoo tee ñu sànk ko.
Waaye ki nga xam ne mooy avocat nekk ci mbedd mi, daa mel ni ma lekk ci ajaki bi daa Damay tijji sama tubéy ji bu ko defee daal ah kay.
Bëri na, bëri na kay. Très bien.
Gën a mën a kii. Léegi xeex ci mbedd mi ba ñu ba ko attewuñ ko, ñu ne dañuy bàyyi ba mu jógee ci élection yi. Barth dem élection locale. Ku nekk yàkkamti Ousmane ñëw ci yow. Man mi bokk naa ci ñi doon nekk ci wetu Barth di campagne. Barth lu mu doon campagne, bojo bojo yee seen baay ñëw na.
Oui.
Di ko wax ba baat bi dee. Amoon na boutique bu nekk ci Rëbës. Mbokkum socialiste ma ku ñuy wax Saaliw. Boutique boobu tàngal jënjeer ja nga xam ne moom lañ ko daan jox pour mu faje ko kii tàngal jooj bu ca Barth daan jot, yenn saa yi mu sànni tasaare, gaa yi ci des jël. Kon Ousmane xeexal na ko ba teg ko ci mairie bu mag bi fu mu mësta tege. Ñu dem ci élection législative yi, Ousmane xeex, ñu éliminer liste titulaire yi.
Oui.
Avant élimination liste titulaire yi, dañu éliminer liste de département Dakar départemental.
Oui.
Bart xeex ak fugg bi, lu ne mu def ko. Arñe nee na ba ñu mujj bàyyi bu Dakar, waaye éliminer liste nationale bi, titulaire yi.
Oui.
Daal di ne suppléant wu Pastef, non, liste Yewwi ñooy jàll. Est-ce que xam nga liste Yewwi titulaire yi ñett rek la ci Pastef amoon? Waaw.
Ñi ci des suñ bokkoon.
Ñi ci des Taxawu Dakar ñoo ci ëppale, Pire ak ñooñu.
Très bien.
Ñeneen ñi ñu àndal. Ousmane la, Yacine Fall, su ma juumul Yacine Fall est-ce que nekkul woon quatrième sur les listes, ak Diomaye Faye, Bassirou Diomaye, l'actuel président, 11e.
Oui.
Loolu biñ ko gàntalee ci la Pastef nga xam ne kon buñ demoon Pastef la muy am buy am ci li ñu amoon ci député bu l'intercoalition jàlloon laaw fu Pastef amee 24 députés, boo sàgganu 12 la fay am. Waaw, kon bu demee sax élection ya mënul woon a am parrainage ci député yi. Moo tax Yàlla lu mu def rek xam na ko. Ousmane boole li ko neex ak li ko naqari parce que c'est déjà acté, di campagnal ñëpp. Faluwul de, waaye campagnal na ñooñu bañ falu, don Barthélémy Dias.
Très bien.
Kon da nga ne ma li Ousmane waxoon ne duñ ko nangu, nanguwu ko. Waaw, ci diggante bi.
Lan moo fi changé?
Li fi changé weesuwut la ko Ousmane lebaloon ca ba mu nekkee ci digg jafe-jafe. Moom bi Ousmane nekkee ci jafe-jafe, moom mu war Ousmane. Mel ni ca nettali xaanju ba ak ndete ba xaanju nekkee ci jafe-jafe.
Oui.
Moom xaanju Bart ndate Ousmane root ba teen bii di rootaaleel ko. Ah, biñ demee ba Ousmane soxla, waxuma ñàkk koo rootal rek comme def ni xaanju toog, waaye da caa boole di ko soxlu. Moo tax ci fële biñ yegsee loo ko soxloo mooy nga dem ànd jeeg Macky Sall, gise jeeg moom. Waaye bu Ousmane waraan ñu war koo topp, mu war a def conférence de presse.
Oui.
Wala sax ñu war koo topp, Bart ci lay amal conférence de presse am ci naan moom naan di te la booy Dakar la lii ak lii di ñu ruube. Moo tax jamono bi la ndate waxoon xaanju doom ji ñëw, mu yónni doom ne ko woo ko ñetti yoon. Parce que loolu yëpp fàttali la. Ne ko yaa xaanju, mu ne ko waxal maa ngi lay dégg. Yaa xaanju, mu ne ko xanaa neewuma la noppay dégg. Mu ne waat ko yaa xam naa am bay na gay la. Ne ko yaa xaanju, mu ne ko saa ndey nee teen bi gënoon na fee deey, Ousmane root rootaaleel la. Xaanju nag da doon garmi, da doon ab ceddo, moo tax moom mu xam ne mënatu koo supporter dem xaru ji. Waaye boo amul jom ji toll ni koo xaanju, parce que li may wax rek am na loo xam ne sax les grands bandits sax am nañ éthique.
Oui.
Am na sàcc yoo xam ne sax ci sàcc ci seen morom duñu wor seen morom, maanaam loo gis rek am na ca éthique. Xaj na li xaanju di gor te Bart desee doon garmi, xaj na moo tax moom naga ni fekk ko mu doon laajaat.
Chef de gang.
Gis nga su doonoon gentleman du dem ci sax élection député yi.
Ndax lan?
Bi Ousmane gagné la war a xam ne perte na ci politique. Laaw fu ngor gagné da ngay xam ne ñàkk ngor dafay Daanu.
Dafay daanu.
Waaw, maanaam même boo ñàkkoon ngar di ko jaay sax, wala nga ñàkk jom di ko jaay, am na jamono yoo xam ne jamono da day recycler boppam. Soo xamee sa bopp mooy da ngay wax tuuti. Maanaam ni ma koy waxee mooy fii ñu toll, bu Bart lemoon geenam ba mu bi mu xëyee bëggoon Joomaay recevoir ko, Joomaay ne maire yëpp la yemale. Fii seen ministère de tutelle mooy ministre des collectivités territoriales. Ñu ne ko en tant que maire Dakar, mu ne maire Dakar ak Mbadaxu nag maire yëpp a yem, maire maire la. Ku ko bëgg a gis, bindal sa audience, su gisee wala agenda bi wane ko, mu jox la ko. Li may wax ni nag ay fee la yu am ca ndax ca France, mooy dem ba fa président Diomaye njëkk a def, te waa PDS gis ko, waa Yewwi gis ko, ñeneen ak ñeneen gis ko.
Kon ba nii Barth toogul ak le président.
Déedéet, mais dama lay wax li président Diomaye waxoon ca jamono. Dafa am koo xam ne ci waa Yewwi ak Wallu dañ ko interpellé. Kii da ko interpellé ci wàllu Karim Wade. PDS lu tax amuñu député ci ministère wala direction wala genre yooyu depuis ñu falu? Mu ne ko da nga koy laaj seen secrétaire général adjoint. Comme ni ma def ak ñëpp, biñ ci tollee consulté naa ko pour xooloon moom ñan ñooy ay cadre am wala nangam. Bu boobaa ma man cee xool ndax dinaa ci gis ku ma convient wala nangam ak nangam pour teg. Waaye def na ma moom amul lu mu laaj wala nangam, dellool nga laaji ko.
Très bien.
Kooku mooy Maysa Touré bu Parti démocratique sénégalais. Waaye am koo xam ne ci waa Yewwi, tur yi laay fàtte, keneen fa teewal France, bi mu laajee waxee ci wàllu Barthélemy ak maire, dane ko moom maire la comme yëpp. Kenn ko maire ville, mu ne ko maire Ndakaarook boobu Mbadaxu na yam. Ku ci soxla audience na ko laaj. Bu fekkee ne nag pour am wax ak gouvernement bi, am nañ ministère de tutelle. Boobu bi Bart buntu la doon wut xañ na, mais boobu bu ma doon moom ci laay lem ba mu ron. Gis nga élection législative yi, Bart waru ci woon a bokk. Loolu mooy li nga xam ne mooy dëgg. Mënoon na am coalition boo xam ne mënoon nañ ko bàyyee initiative bi, ku mel ni Pire ba porté ko. Bu ko defee waa taxaw comme Khalifa bokk ca, wut ci ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, mais kon bu boobaa dañuy baax. Mais non seulement war na Sonko, mais dafa war sax, à la limite dafa war Khalifa Sall. Loolu muy dëgg. Te waru Khalifa Sall yi, Khalifa Sall su amee ku ko tooñ, Ousmane la, Ousmane Sonko moo tooñ Khalifa.
Ci naka?
Khalifa mujj naa xam màtti lalam. Xam na ne kii ambition bi mu am ci gor ay tànkam la lay mujj. Khalifa gisoon ku mel ni Soham Wardini. Parce que bay na mi ngi koy wax na mu jote woon ca maire Sacré-Cœur, maire Moussa, jëf yu sew ya ñu gis ne moom la ci defoon ak Soham Wardini ak ni mu fi toogee, yooyu yëpp Khalifa dana ko mujj xam. Khalifa dana xam ne pour mu exister politiquement, ku mel ni Bart warut a sukkandiku ci moom. Te lii mooy conséquences yi.
Très bien.
Conséquences yi léegi ca jamono booba, ca jamono Yewwi ga, Khalifa Sall di woon leader, Sonko di woon ab leader, donte Khalifa sax moo njëkk a commencé, parce que da daan def président Bassirou Diomaye Diakhar, nga xam ne secrétaire général Pastef, su Sonko masul waan a dem mën a toog ci Yewwi, Diomaye mooy ñëw. Khalifa te danaan gis ne Diomaye daal doonul woon ku nooy, ku mu mën a wax ni ak yooyu daal, moo gën a strict. Boo xoolee Diomaye ak Sonko, ni Sonko mel ci bitti la Diomaye mel ci biir, ni Sonko mel ci biir la Diomaye mel ci bitti. Moo tax discuter ak Sonko sax moo gën a yomb def ko ak Diomaye. Ci la Khalifa nag mujj dogal ci Yewwi ne képp koo xam ne wuutu nañ la fi, maanaam tey nekkoo fi, da nga wuute, du sa suppléant wala nangam mooy ñëw, leader yi rek mooy conférence des leaders. Ñooy waxtaan.
Très bien.
Ci noonu nag biñ ko defee dem bay jamono, Barthélémy Dias, boo xoolee am na bis muy kaas te Sonko ne ko doo leader, toogal. Waaw, mooy ci bi ñuy tabb ci kii nangam nangam, ñu naan jigéen ay jiite, mu bëgg a taxaw ne nii ak nii la, dana ko da ngay toogee ne parce que doo leader. Loolu nag bokk na ci li ko naqari, mais c'est pas péjoratif, da ko doon wax rek ne ko da ngaa am leader bu fi ñëw, kon waroo wax. Te loolu moo mujjoon nekk seen sart, te yow sa leader moo ko fi sartal.
Très bien.
Mais bi ñu yegsee nag ci war a tànn nag, bokk na ci critères yi ñu doon wax mooy ki nekkoon maire sortant bi, fa mu jógee yow lañ fay delloo. Kon loolu dafa am importance. Waaye Barthélémy Dias ne ñàpp Sonko rek, li Khalifa bëggoon muy Soham, Sonko impose, maanaam imposé leen Bart.
Nu mu ko waxee woon moo ngi nii nag, ku ko jay mu saxilaaf, waaye moom laa jàpp ne ku ko jox mairie Dakar du ko jaay Macky Sall.
Mu doxal ko. Oui.
Kon li Sonko jàppoon foofu, ku mel ni Bayna Gueye tey yaay na Sonko, ndax Bayna Gueye bi Sonko tànnee Bart, moom dana gëmu ko, ne ko kii wax ñépp ne kii workat la, parce que fekkee naa muy mosuta utiliser ay armes conventionnelles.
Oui.
Dale ko 2009 ca nam doon def, ñu ne agent de conscience ci conseil ya fa nekkoon, parce que 46 conseil lañ amoon, Soham Wardini am 21 conseil. Kon lu mu ci dolli woon rek gañe. Zator Mbaye nekk parti socialiste amoon li des, moom Bart ñetti candidat lañ amoon. Jëf jëmu jëfoon la ko bay na jéppee ba nëgëni ak di def yoo xam ne daal bay na xam na ko. Kon foofu da ngay gis ne bay na yay na Ousmane, te loolu mooy parti. Malgré que sa kilifa la, mën naa gis loo xam ne yow mën ngaa gis loo xam ne gis ko, mais wax ko rek. Moo tax bi ñu yegsee fu mel ni Ndar, nga xam ne Bamba Dièye moo fa waroon a nekk, Aba Mbaye imposé wu fa, Khalifa moom la mujj imposé ci foofu. Mais comme boo imposé foofu, bëgg a imposé waat fii day jafe.
Oui.
Looloo tax Sonko imposé, proposé moom kële sax dafa proposé Aba Mbaye laay wax, Sonko dafa imposé Bart. Kon nag la mu defoon Khalifa, te loolu ñëwaat na. Lan lañ taxawaloon? Du taxawu Dakar, mu mujj nekk taxawu Sénégal.
Oui.
Élection yi bi Khalifa di dem di waxaale ji waxtaan ak Déthié Fall PRP ak PUR, dañoo jàppoon ne Khalifa mi kilifa Barthélemy moo ñëw di wax ak ñoom.
Très bien.
Gis nga photo bi ngeen ma may nii. Xool leen image wu Bart. Fooy gisee leader yi di wax ak ñoom, da ngay gis benn am na Sonko fu ñuy wax bay ree. Posture bi Sonko bi Khalifa yor nii moom la Sonko yoroon. Gis nga workat dëgg boo koy xam, bu ngeen di digaale même les images yi ngay illustrer sax da koy wane.
Oui.
Gis nga. Ci noonu nga xam ne Sonko proposé na Bart. Waaye biñ ñëwee ba ci jamonoy législatif yi, bi Khalifa demee di waxtaan ak PUR, la Khalifa jàppoon mooy moom mi ngi ak Barthélemy ba tey. Am nañu jàpp nag ne ñoo ci ànd, mais man damaa gëm ne ànduñ ci, parce que loolu Khalifa du ko def. Parce que Khalifa am na respect quand même ci waa PUR, mais am na respect ci waa PRP Déthié. Mais ba mu koy def boobu Bart ma nga fële di waxtaan ak ñan? Waxtaan Pape Djibril Fall, Anta Babacar ou Bougane.
Très bien.
Non Sénégal bi ñu bokk. Non kii taxawu Sénégal, mais Sénégal bi ñu bokk. Loolu noo ko mën a gisee? Moo tax ci image yi nga gis ñaari leader yu fa nekk. Ñaar yëpp di taxawaalu taxaw, astafurlah, maa ngi naan taxawaalu sax. Muy Barthélémy Dias leader, Khalifa leader, loolu nu mën a nekk.
Ñaari leader mënuñ nekk ci benn coalition quand même.
Non, déedéet, ñaari kuy mënuñ bokk ci mbalka. Mais dafa am kuy bu ñëw coup d'état meneen ma.
Mbalka.
Kilifaam, loolu mooy wax ji rek. Léegi nag loolu moo tax ku mel ni Aba Mbaye mbir mi naqari ko. Jël ay nitam teg, dindi nitu Khalifa yi. Moo tax léegi boo gisee li koy wër néew na, li ko doon wër même biñ taxawalee Sàmm Sa Kàddu doo fa gis ñooñu.
Mais ci jafe-jafe yi mu nekkee moom Barthélémy Toye Dias, gisuñu Khalifa Sall, gisuñu presque waa coalition Sàmm Sa Kàddu bi nga xam ne ñoo ànd. Lan moo fi changé ci diggante bi?
Léegi Khalifa Sall, li ma la wax tax na muy moom dem na ba xam ne Aba Mbaye ak keneen ak keneen li ñu koy wax dëgg la. Mais Khalifa demoon na ba ni ko Bart def mëntu ci dara, mënutoo taxaw tey. Mi ngi mel ni Déthié Fall rek. Dafa mujj dem ba mënatu koo sipatam, boole li ko neex li ko naqari génn, mais mënta toog fenn naan leen dañ maa dóor, da nga koy ruus. Waa PUR ak seen dayo ni nga daan gis ci élection, niñ mënee élection, niñ mënee campagne. Suñ demee ba ne tekk, am na lu tax. Xeetu yu sew yooyu bu la ko nit defee fekk amatoo temps. Xam nga nekkut élection normale, élection anticipée la.
Anticipé.
Anticipé boo ko waxee temps du fa am.
Oui.
Léegi boo fa defee loo xam ne ay wor la, gars yi duñ ci mën a delsi. Dañuy mën a rek taq ci niñ ci defee rek pour la forme.
D'accord, ñu ñëw Oui.
Léegi loolu bu dalee Khalifa. Léegi tamit li dalal ñooñu it moom mujj toppaat waa Sàmm Sa Kàddu. Waa Sàmm Sa Kàddu nag kaay mu wax la. Buñ dee dox it am na ci ñoo xam ne am nañu ko ak i nit, muy ku mel ni Anta Babacar, mais am na ay conseillers juridiques.
Oui.
Ku mel ni Thierno Bocoum am na lu mu ci xam ak yooyu, mën nañoo nekk rek ci li superficiel nii. Mais.